Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dafa mel ni fi mu ne daal, wax dëgg Yàlla, daanaka lépp mat na, ndax lii fi Cheikh Mouhamadul Hadi jàng mooy li gën a kawe ci lu ñu mën a tudd. Afdalu ma yuqaalu, afdalu ma yutla wa ma yuqaalu, wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu, qiraatu alqur'ani inda annaasi, kada rawa a'immatu alqiyaasi. Dañu ni lépp lu ñu wax, li gën ci lu ñu wax wala lu ñu jàng, li gën ci loo xam ni dépensé nañ ca alal mooy jàng alquran. Kon nag yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Ginnaaw bu ñu ziyaara suñu kilifa yi fi teew, Sëriñ Xasan, Cheikh Abdoul Aziz ak kilifa yi fi teew yépp, monsieur le maire Mamadou Sy Mbengue. Démb dama ñëw rek, xaw ma bëri ci démb, fekk fa lu baax ci sàmbeen yi, ceeb ak lu ne, ñu ni ma yaa ko fa indi. Yal na Yàlla fay la. Misère yi nga am ci dëkk bi it, Yàlla mottali ko. Ñu sant la bu baax, nuyu honorable Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, moom itam ñaanal ko Yàlla. Ñun ñëpp ay frère lañu. Nuyu délégation wu monsieur Diop Sy, mu def lu am solo moom itam, ndax xale yi dañ ko woo, jotuñu ko. Fatima sama doom mi nekk seen présidente ñëw wax ma ko, ma woo ko, mu sone ba dagg, ma toog tuuti rek mu woo ma. Loolu dafay wane bu baax ni ñun ñëpp ñoo bokk kër gi, bokk lépp, te am na ñoo xam ni pour nga jot leen rek lu jafe la. Te mujiba daawati mamlukin wa rakiban alximaara aida dhil awjaaci wassaqami. Yonent bi ku ko masa woo mu wuy la, donte jaam nga ca ba jaam di am benn. Waaye moo tax keroog Abdoul Aziz Mbay, sama grand frère di tàggkat yonent bi, ni ma loolu war nañ cee jàngee ni même ko la woo téléphone war nga ko wuyu ak ku mën a doon. Waaye xool numéro bi daal ni ah, te yonent bi moom ku ko woo mu wuyu la ak koo mën a doon. Ah, ñu sant leen bu baax. Dama ni woon xale yi sax tey daal nañ ma jéggal ndax soj mi demoon naa ba gàntal sax ni rek, ndax dama jël ay garab. Waaye ma ni ah, kii ñu koy defal dey nu ma mel ginnaaw Yàlla ak yonent beeg Baay Mbay doon do moom la. Waaw, koo gis, koo dégg mu ni dut kenn mbay rek, ginnaaw Baay Mbay dondo sëñ Abdul Aziz la, ndax lii may def moo ma ci dugal, moo ma ci téye. Ah, ma ànd ak moom fu ne. Yéen a ngi defal hommage koo xam ni ku jub la, parce que daje bi liñ ci war a jànge mooy ay jikkoom. Xam naa sax sëriñ si ñoom dinañ ci wax, waaye nag Li sama mbubb mi di woyof woyof, témoin oculaire laa ci moom. Bari naa lu ma ci xam, ndax fu ne ànd nañ fa ci àdduna bi. Ku jub. Sëriñ Babacar dani woon Abdul Aziz, Yàllaa ko yar, dimbalee ma ko ci sama service bi. Yàllaa ko yar, dimbalee ma ko ci sama service bi. Alaaji Ismaïla Donde ca Fatick ni ma, bi ma nekkee fii di jàng ci daara ji, Sëñ Babacar moomu woo ba ma ñëw, mu ni ma: Ismaïla, Abdul Aziz mbuusum gone mu ñu sol yàpp mag la ba mu fees, mag téye ci cat li, ku téye téyel, ku téyewul téyel. Te gane na àdduna moom Sëñ Abdul Aziz bay dox, moo ma ko wax bi lisaay yi, te fekk Baye Mbay mës na ma ko wax. Bi mu ganee àdduna dafa fekk Sëñ Babacar di déparé Ndar, di romb Tiwaawoon, di dem Dakar. Te gis nga yéen jigéen ñi, ngeen baal ma, foofu am na jàng buñ ci war a jàng. Gis nga soxna su kan mi wuy juram Maam Safiyatu Ñang radiyallahu anha, wuy juru Maam Dabaax, moo ni Sëriñ Babacar, Sëñ Abdou ma ko nettali de, man li may wax lu wér lay doon. Moo ni Sëñ Babacar: Astu dey, biñ la ko dénkee ba tey gisaguma ko. Sëñ Babacar yabal ko ni ko: demal nga nuyu ji sama bàjjan Safiyatu Ñang. Mu ñëw wàcc fii. Sëriñ Babacar nee na, Sëñ Abdou nee na, fekk dafa war a continuer dem Kaolack moom soxna Astu Kan. Heure bu nee Sëñ Babacar ma waaj pour dem Kaolack rek, mu ni pat. Ba bés soxna Astu Kan ni ko: teema jëli bagage yi bokk. Mu ni ko: waaw kay, ndax kër gaa ngi fii te kenn nekku fi. Loolu mooy toogaayam bii ba ni mu tëddee ci ginnaaw Sëñ Babacar Sy. Sëñ Abdou gane na àdduna bay dox, Sëñ Babacar tegu ko bët. Moo ma wax ci làmmiñam ni ma keroog bi ma sëñ soxna as Sëñ Babacar bëggee gis, soxna su kan dani Sëñ Babacar: faaw nga neexal ma, ma wan la ko. Seetal gii muñ. Moo tax mu ni woon Abdou Yàllaa ko yar, dimbalee ma ko ci sama service bi. Te ñun ñépp xam nañ ni service bi dong nga ko mës a ñor. À l'âge de 16 ans mu dugg ci bënn gën, mësula ba ni mu tëdd nee ci kanamu jumaa ji, mësula wàcc ci service bi. Ànd nañu dem Europe, ànd nañu dem New York, mu am jumaa zawiya Seydi Hadji Malick bu mu fa bëgg a def. Ba ñu ñëwee ci Harlem, pàkk bi dañu ni 1 milliard lay jar. Tiijaan yëpp, taalibe yëpp ni ah, loolu amuñu ko, pour wan leen rek cëram. Waaye dafa taxaw ba yàgg rek mu ni pàkk bii de Cheikh jënd na ko. Wallaay, pàkk boobu jënd nañ ko 1 milliard, tabaxe ko 1 milliard. Ba fan yii la ko kilifa yi war a inauguré ji. Bokkoon na ci lim niseroon pour inaugurer ji. Bi ñuy ñibbisi ci aéroport bi, ma ni ko: góor gi, sa yoon wi dafa metti, li nga ci ñàkk dafa bari. Mu ni ma: waaye sag bi, sagu Seydil Hadji Malick moo ma ëppal xaalis bi ma ci ñàkk. Nga xam ni kon service bi rek a ko ñoro. Nekk ku jub nag. Li ma ci gën a intéressé ci moom mooy dafa jub. Waaw, Sëñ Abdul Aziz, benn taalibe, benn njaboot mësu ko yab, ndax dafa jub. Waaw, li Sëñ Babacar waxoon, waxoon na ko fii de. Maa ko jottalil Sëñ Mansour fii, mu wéeru ci rawdu bi jumaa daal may woo ma ñëw.
Mu ni Abdul Aziz ku jub la, wali wu mësta mooy Yàlla la. Fii nëbbu ba dem, moo tax baatinam daf ko nëbb, cëram daf ko nëbb. Am na ci loo xam ne ñemewu ma ko wax, Yàlla xam na ko, waaye ci tegtal rek ci lu mu wax moom. Toog nañ ca Buleel atam, mu ni sëriñ góor ak yéen de, ba mu demee ci sëriñ Cheikh waxtaan ak moom, ni ko al ismul xaqiqi laa bëgg, asmaaw yëpp gis naa ko, waaye jëfandikoo na ko, waxuma ma gis ko ma jëfandikoo, waaye ma teg ci bët. Mu ni sëriñ Cheikh ni ko demal ca Abdul Aziz, jox naa ko ndigal mu wan la ko. Mu ni kenn du ko bind ci këyit, sama tënk lii laa ko bind wan ko ko. Te ko ku ko xam yaa yilif jamono. Waaye yooyu yëpp daf ko lem toog ci. Su ko defee, ah, bëgguma sax guddal, waaye nag yéen a wokk sama xesen xesen. Waaw, yal na Yàlla dolli leer, tabaarakallaahu. Ah, tey sax moom xanaa ñu barkeelu tuuti rek, ndax guddi na te ñi ci war a barkeelu dañu bari. وابن الحمامة رأس القبر يبدأ من وجاهة الرأس ثم القلب ذو الدرب.
وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
يا قاضيا بأفول البدر منتهيا عليه صل وهب لي خير مختتم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
يا من أتم خلاسي فائقا دررا قد زينت سيرة من خيرة النظم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت. حمدا يوافي لنا عام لنا وفرت لربنا ويكافي زيد من نعم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Maodo ne وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا، وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا من التسوق بد واسع الكرم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وذاكم جمرة في القلب محرقة، وذاكم جمرة في القلب محرقة، لكن لا تقنطوا تطفي من الحدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا فأعطينا في اللقاء ما عتيد منك فأعطينا في اللقاء ما عتيد منك من الغفران والعفو والإغضاء عن جرم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أزكى صلاة وأعلاها وأفواحها، أزكى صلاة وأعلاها وأفواحها على المطيب في عليه معتزم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أزكى صلاة وتسليم ذرع ترى على الحبيب صفي طاهر الميعاد.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا ما حن حيب إلى لقيا الحبيب وما يخفو على سيرة المحبوب والقدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا والآل وصحبي أصحاب الهدى العلا مع قبور أسراره للأمة النجوم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
مولانا ربي به وبهم أبغي سلوكا إلى طريقة الرشد والخيرات والعصم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
أسبب علينا بحور الخير والكرم العميم شيعة أيام الجد.
وفضلنا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
أنا صبي وليس لي عمل ألقاك يا عملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Sëriñ Mbay Si sama neena أسبل علي رداء ستر يشملني ووالدي وأشياخي
وفضلنا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Suñu loxo ci Yonent, نرجوك يا ربنا في كون خدمتنا بداية غير مزجاة لدى.
وفضلنا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Ku sopp Yonent Papa Malick sama neena يا رب صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولم
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Sëriñ Maodo sama mooni وبعت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيزه ربنا بالجود والكرم.
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Maam Abdou sama neena يا رب صل على الهادي وشيعته وعود جماعي فضلا في جموع.
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Def leen ni إذا نحن جئنا نحو من تعلم. Waaye ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal. وجدناه سهلا لينا لم يشدد هدى أنفس ضلت عن الرشد فاهتدت فصامت وقامت ليلها بالتهجد ومن لي Def leen ni seen Maam Maodo rekk a am lii. Waman bi ustaadin yurabbi muridahu bila xalwatin bal himmatin mithla Ahmadi. Waman lii bi ixraaji alxaqaayiqi naasixan. Waman lii bi tadraasi alkitaabi wa musnadi. Waman lii bi badli alfiqhi wannaxwi mantiqin bayaani maaniha badiin bi musida. Waman lii bi warshin bal junaydi wal ash'ari. Waman lii bi aadabin wa darbil mu'addadi. Waman lii bi najmin fi nujumi wa muusil. Seydi El Hadji Malick yaa wasal usulan. Tiwaawan jóg leen màggal Maodo yaa wasal arodan. Seydi El Hadji Malick yaa wasal siiratal badri miqwade. Waman fiihi jadwa, fiihi jadwa. Baay Abdu, doomi soxna asukan jee, dara du la dal fii jadwa.
Fii jadwa, fii jadwa, Baay Abdu. Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Waaw, bisimilaay.
May jàng way.
Di ci béggal
ku sopp mbay.
Jëmale ko
ci doomi mbay.
Baay Abdu mi.
Jëfay maga.
Seydi Mbay.
Gërëm na la.
Seydi Mbay.
Gërëm na la.
Mama Dabakh.
Gërëm na la.
Seydi Jamil.
Gërëm na la.
Rawatina
Surat Maktum.
Waaw waaw, fii jadwa, fii jadwa. Doomi soxna asukan jee, dara du la dal fii jadwa.
Fii jadwa, fii jadwa, Baay Abdu. Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Yow xilaafa Cheikh Yow xilaafa Maodo.
bi yaa ko yor. Yaa ko yor.
Doo ci tooñ.
Ngir sa ngor sa yaa.
Ay Seydi Mbay ne Yow def la ndimbal
Yàlla la yaa. ci biir këram.
Ay Seydi Jamil.
Bi yaay tappoo.
Dina ci diggante
ay wago.
Di leen boole.
Mu doon tere.
Ku sa nga doon
ci kër maama.
Waaw waaw, fii jadwa, fii jadwa.
Abdou Aziz Garmi la.
Doomi soxna asukan jee, Sénégal wéet na fii jadwa.
Looloo fii jadwa, fii jadwa, Baay Abdu. Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Waaw, ndaw ba laa baax.
Doy war mal ma.
Waaw, ndaw ba laa baax.
Doy war mal ma.
Borom daara ji.
Nee na yaa dira.
Yow Sora Mbay.
Nee na yaa dira.
Yaa sës ci moom.
Rëkk te doo ko rëkk.
Yaa sës ci moom.
Rëkk te doo ko rëkk.
Kon bokk.
Rëkkoon du doon sada.
Sora ne bokk.
Rëkkoon du doon sada.
Sora ne bokk.
Rëkkoon du doon sada.
Déedéet, fii jadwa, fii
Abdou Aziz Garmi la.
Serigne Cheikh Tidiane Sy, dara du la dal fii jadwa.
Fii jadwa, fii jadwa, Baay Abdu. Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Waaw, Serigne Cheikh moo ni foo ko ni woon defal sa loxo
ci safara kon.
Mu def ko caat.
Te xam ni kon.
Jàmm rek
moo cay doon mujj.
Serigne Cheikh moo ni taalibe
su ma doon am benn laa cay am.
Ma yeb tun
xaw may aatam.
Lu ma neex
teg ko ngir jooma.
Ku fi di raak.
Mbaa ngay door.
Cheikh ne ab door.
Di kilifa.
Lii pus ko xamee.
Looloy li am.
Lii pus ko réeré.
Ba ko rakkal.
Waaw, ku ci xam loolu Ku ko gàntal.
am sa yool.
Ci man la xool.
Kot kot.
Yollu yollu.
Ñoog amin.
Lu jëm kanam.
Loxo yi kot kot.
Yollu yollu.
Ñoog amin.
Lu jëm kanam.
Waaw, waaw, fii jadwa, fii jadwa.
Abdou Aziz Garmi la.
Doomi soxna asukan jee Sénégal wéet na fii jadwa.
Fii jadwa, fii jadwa. Way Abdou, doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Sa 16 at
6.
Yow ci la la
Seydi Mbay Ziyaar.
Service am bi.
Nan yaa ci gën.
Kon doxalal.
Yàlla jëm kanam.
Waaw walaay ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Waaw walaay ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Waaw, Ibnul Mahbub.
Abdul Aziz.
Saxal fii
Himayatil Aziz.
La la mbay wax.
Borom kunus.
Mbay takki rajo.
Di la gërëm.
Tabax takki rajo.
Di la gërëm.
Jamil takki rajo.
Di la gërëm.
Sora mbay takki rajo.
Di la gërëm.
Yow nangu woo feeñal Xanaa nëbbu Naan sax ci dëgg.
li nga yor. ak say pouvoir. Dëggoo di taa.
Lii moo di dëgg.
Dëggoo di taa.
Lii moo di dëgg.
Dëggoo di taa.
Waaw, ci taalibe Baay amuloo jot.
buy wut ngërëm. Service bee tax.
Waaw, ndax nangu woo Juróom yi fi mbay.
ñu di ko rax. Bàyyi nañ ci sax.
Juróom yi fi mbay.
Bàyyi nañ ci sax.
Yow nga ni digal.
Lii mooy li am.
Baay mësuloo dégg.
Bu ko defati.
Baay mësulaa wax.
Lii bu mu amati.
Mag mësulaa wax.
Lii bu ko waxati.
Kon zéro faute.
Yàlla jëm kanam.
Abdou zéro faute.
Yàlla jëm kanam.
Abdou zéro faute.
Yàlla jëm kanam.
Xale ya ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Waaw walaay ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Waaw walaay bis bi.
Yàlla jëm kanam.
Xale ya ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Waaw walaay ànd bi.
Yàlla jëm kanam.
Amin. Fii jadwa, fii
Abdou Aziz Garmi la.
Ci Serigne Cheikh Tidiane Sy dara du la dal fii jadwa.
Fii jadwa, fii jadwa. Doy nga mag ñi, doy nga ndaw ñi, fii jadwa.
Waaw, woy wi ma woy.
Du lu ma sos.
Dama fee fekk
lu mag ñi nas.
Ma nose ko
muy lu ni fes.
Ba ma weddet
du man nga jaar.
Aha, fii jadwa waay, fii
Abdou Aziz Garmi la.
Xale yaa ngi nii teew.
Yaay sunu baay fii jadwa.
Maa ngi leen di sant bu baax, sëñ Abdourahmane Touré, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel. Xam naa sëriñ si sax dinañ wax ak yéen, waaye sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa ni istibdaalul qiimati bil qiimati, remplacer valeur par valeur. Ndax boo ñëwee ni sa baay néegu ñax bi xewi na, dama koy daaneel, fexeel ba def fa tabax. Te seen maam Sidi Hadji Malick dani woon nit kenn du ko tere mooy dënn yépp rëcc, ñu ne ko nooy def, mu ni da ngay fexe ba bu mu ko tal, ndax loo talul rekk doo ca ne. Jamono bi daan na fekk seen classe geeg ñun ñëpp bu lii masaana xew ñu nekk ci leneen. Tey Tiwaawan gépp daje ngeen, lii mooy sagu Tiwaawan. Kon yéen xale yi ko organiser, yal na Yàlla fay leen, Yàlla dundal leen. Ndax yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam moo ni ixtanim xamsan qabla xamsin, profitil ci juróom balaa juróom. Shababaka qabla haramika, sa jeunesse profité ci bala ngaa màggat. Faraaxaka qabla shuglika, bi nga amee temps profité ci bala ngaa ñàkk temps. Sixataka qabla saqamika, bi nga wéree profité ci bala ngaa feebar. Xinaaka qabla faqrika, bi nga amee profité réaliser bala ngaa ñàkk. Xayaataka qabla mawtika, sa dund gépp profité ci bala ngaa dee. Te nag lii mooy istibdalul qiima bil qiima, remplacer valeur par valeur. Ngeen baal nu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, dafa am yóbbante bu ñëw. Xam naa sax ki ko moom, moom moo koy waxal boppam, ndax Sidi Ahmad dafa waroon a ñëw, sëñ Pape Malick woo ko, am fu mu ko yónni. Mu woo nag sëñ Xasan mi teew, ni na ko teewal mook sëñ maam Abdoul Aziz Sy bu suñu maam, suñu baay Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Kon yaakaar naa ni, wax dëgg, ñëw nañu ñoom ñëpp. Seydi Hadji Malick ngi fi, moom si su Touré ngi fi, sëñ Hade ngi fi. Kon yóbbante boobu la Cheikh Tidiane waxoon ni Sidi nee na nañ ko wax. Bu ko defee ñëpp toog rek déglu leen, incha Allah.
Waaw, ñu ngi wax mbooloo mi. Sëñ Doudou, ñu ngi lay ñaan rek, waa fondation bi dañ la bëgg a delloo njukkal, ndax ku ne xamoon na sa diggante ak Alamine. Kon waa fondation bi, ngeen jéem a yéeg ci kaw, ngeen ñëw ci podium bi, ñu décorer suñu wayjur wi, Doudou Kenn Mbay.
Waaw, maa ngi sant sama rakk yi nag, ñoom Cheikh Tidiane, Pam Malick, moom gis ngeen ko, damay wooye mu di ma sarax, mook Cheikh Tidiane ak ñoom Ngañ Mbaay, Sidi Mbaay, Moustapha Mbuub suñu jarbaat, ñoom Moustapha Mbay, gis naa leen fi, bu maam Cheikh Marouba, Abdoulaye Guèye, ñoom ñëpp gis naa leen. Kon tàggat yonent bi yëpp ñëw nañu ngir Yàlla ak seen diggante ak Al Amin. Loolu mooy wane ni réew mi noonu la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tabaarakallahu. Sëñ Sidi Moxtaar, ku ne gis na digganteem ak sëñ Abdul Aziz, te loolu dafay loo xamante ni ñoom fas nañ ko, samp ko ba insha Allahu day gën a dëgër rek. Sëriñ si sax xam naa ni ñoo ciy wax, waaye Cheikh Sidil Mokhtar, loolu mu façon ak sëñ Abdul Aziz, gis ngeen ni moom la Sëriñ Muntaqa fas ak Pape Sëriñ Mbay Sy Mansour. Julli gii rek gis ngeen li ci am. Waaw, Touba defoon nañ déclaration, waaye bi leen Tiwaawan wooyee wax leen, ñu gisaat, dañoo daal di waxaat ñëpp ni nañ àndandoo ñun ñëpp ñu bokk julli, ndax lu feeñ Tiwaawan feeñ na Touba. Loolu mooy ciment wu Sénégal. Diggante marto ak dékk nag, ku ci dugal sa baaraam, bu marto bi dalee di nga xam ni sa baaraam warul woon a dugg foofu. Te maam maaram moom meññ Amadou Farimata, mu jur Balla Aïcha, mu jur Momar Anta Saly, mu jur Serigne Touba. Moo meññ Ibra Farimata, mu jur Mati Mbakke, mu jur Seydil Maam Ousmane, mu jur Seydil Hadji Malick. Loolu nag kenn mënu koo dindi. Kon bu ko defee rek, nan ci bàyyi xel bu baax a baax. Yal na Yàlla te maam maaram moomu moo meññi maami sëñ Adi Touré mii doon jàng Alquran. Maam maaram moo meññi sëñ Adi Touré mii ñu duppee maam Adi mi doon jàng Alquran. Moo meññ way juru maam Amadou Ndaak Sekk ca Cenaba. Moo tax li Yàlla def ci néeg Yaqub ñëpp di ay ambiya, loolu la Yàlla def ci maam maaram, ñamu meññee ci di ay awliya. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla saxal. Ku ko bëgg a yàq, Yàlla na nga yàqu, te ku ko bëgg a yàqit yaa yàqu.